Yonent bi mbokki baayam. Wa Haarisun Haaris. Haaris wa Zubayrun ak Zubayr. Hamsatun ak Hamsa ibnu Abdil Muttalib. Abu Lahabin ak Abu Lahab. Abu Talibin ak Abu Talib. Al amaamu ñoo de bay taxi yonent bi. Ñii ay doomi Abdul Muttalib lañ. Ñoom ak Abdullahi bay yonent bi ñoo bokk benn baay. Li moo tax ñi ñooy ay bay taxam. Kal Xusami, ni ki kuñ naan Xusam, doomu Abdul Muttalib la, moom itam bay taxu yonent bi la. Muqawwimun ak kuñ naan Muqawwim. Maa Abbasin, ànd ak Abbas. Diraaru ak Diraar. Wa Abdul Kaaba te Abdul Kaaba ak Hajilu. Wal Xaydaaqu sul karami kay borom tedd nga. Ñii de ñooy ay doomi Abdul Muttalib. Bokk ak Abdullahi mi bay yonent bi bay. Bu ñuy lim ay bay tax yonent bi, ñii la. Waxas wu hajlin, xasab hajlu, wa xaydaaqin ak xaydaaq, yuqaalu des na ko wax. Xam nañu bu ñuy lim amaamu nabi yi, te mooy awlaadu Abdil Muttalibi, duñ cee boole haale hajlu ak xaydaaq. Kama yuq, dégg nga, kama qad jaa, ni ki dikkee, fii xusamin, ci xusam, isqaatu baadihim. Abatoon man nga am ci rotal ak ñenn. Comme ni nga xamee ne am nañu bu ñuy lim amaamu nabi yi, te mooy bokki Abdullahi, duñ ci boole haale xusam. Lu ci nekk dañ ko de wax. Dégg nga. Wa Hamzatun Hamza, summa Abbasun topp Abbas. Ñoom de xadi salama duggoon nañ ci lislam. Hamza ak Abbas. Wa xeyru seyni ka kudul ñaar ñii nag, lam yoqom jubul fi lislam. Bay tax yonent bi ñaari ci dugg ci lislam. Hamzatu ibnu Abdil Muttalibi dugg na ci lislam. Abbas ibnu Abdil Muttalib moom mu ngi feeñe lislam keroog Badar. Ñu dem ci bàjjanam. Arwa, Arwa, Umaymatu ak Umayma, Bayda un Bayda, wa Atikatun ak Atika, Safiyatun ak Safiya, Barratun ak Barra, ak Barra. Hammaatu Badri timi, ñooy bàjjani weeru mat ay bàjjanam bokki bayam. Te doomi Abdul Muttalib yi jigéen mu ne ñii la. Abdul Muttalib jaboot la woon. Wa kulluhunna, képp ci bàjjanam nag, saqiqaatun, ay doomi ndey lañ, ay mbokk lañ ci ndey ak baay. Li walidihi ñaal baay. Jigéen ñi kum ci mën a doon, moom Abdullahi baay yonent bi, ñoo bokk ndey ak baay. Dégg ñëpp Fatimatu bintu Amrin, soxna Abdul Muttalib, moo leen jur, mooy Abdullah. Illa Safiyata, ndare Safiya, wusta talika nudumi, ka gën ca jigéen ñooña, suma ya Safiya ma ca gën, ko di uxtu Abdullahi li abin la, moom lay ci bàyyi lañ bokkee. Su ko defee ñi ñooy ammaatu nabi, buy ku mel ni Arwa ak Atika, xam nañu leen de lim min jumlatil muminaat, wax ne duggoon nañ ci lislam, xam nañu saxaluñ lool. Waaye buy Safiya bintu Abdil Muttalib, ñëpp xam nañu dugg na ci lislam. Amma Safiya tu daal Safiya xaqan ci dëgg-dëgg, min dawi salami, mu ngi bokk ci borom jébbalu yi, bokk na ñu dugg ci lislam. Safiya moo jur Subayr ibn al-Awwam. Ma ne moo jur Subayr ibn al-Awwam. Subayr kenn la ci as-sabiquna al-awwalun, moo jur Abdullah ibn Subayr, sala Seydina Abubakar bi, dégg nga. Kon ñu jàng loolu beneen yoon insha Allah, dégg nga. Mu dem ñaata mën nañu jàng li topp nii.